Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di jox kenn ku nekk wàccuwaay bi yella ci yow, di jiital ci nuyoo bi xalifa généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci bopp njaboot gi, di ko jëkk ci xalifatul am di taifatul muridiyya Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di dem ba Tiwaawan, di nuyu xalifa ba, di ko ñaan mu yàgg te wér. Ñaseen, Laayeen, Xaadir, bàyyiwul kenn. Noonu it la ñuy nuyoo képp ku am cër ci lislaam ak cër bu mu mën a doon, ñoo ngi lay ñaan suñu borom yokk ko te lawal ko te dëgëral la. Waaye di nuyu kilifa aada yi nekk ci réew mi, dale ko ci njiitum réew ak ñi mu jaboote yépp, ak képp ku nekk ci réew mi rek te am fi ndombal tànk bu mën a doon, ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral la te yokk la kattan bu baax. Ñoo ngi nuyu soppay sëriñ bi ak taalibe yi, fu waaye mën a nekk rek di ko topp, di ko safoo, di bàyyi xel ay kàddoom. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la ziyaar, muy réew mi ak bitim réew, mbooleem gox yi fasantikoo yi. Nam ngeen sëriñ bi ci seen bi, ndax jamono yi yépp ay liggéey yu mu nekkoon, waaye liggéey yépp nag ci liggéeyu lislaam rek ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci ay sànce yoo xam ni bokkuñu fu ñu nekk te taxawaay dëgg-dëgg laaj ko. Boobu ba tey ci loolu la sëriñ bi nekk, te muy lislaam di farata di sunna. Loolu rek moo waral gëj a gis ci seen gi. Ñoo ngi koy jéggalu abonné yépp ak sopp yi topp sëriñ bi yépp ci réseau bi di Nasrou TV Média. Loolu waral ñu gëj a def seen émission waxtaanu diine fii ci Nasrou Média TV, waaye ñu indiwaat tey insha Allah rabbi jotaay yi, tàmbali ko ak sëriñ bi ci njariñ yi nga xam ne daana ko baax yi ñëpp ñu di ci jariñoo ci zahir ak ci baatin. Di ñaan suñu borom yokk ko wér ak gudd fan ak kattan te mottali ko yéene ci islaam ak jabootam yépp, barki borom Tuubaa. Kon sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la dalalee di te di la ziyaara, di la ñaan suñu borom yokk la bu baax a baax a baax. Suñu émission waxtaan diine bi ñu war a séq tey, ñu koy ñëw ci ñaari turu Yàlla di waliyu ak nasiir. Sëriñ Tuubaa indi ci ay way ca Asiiru maal abraari, waaye indi ci ay way ca xasida gu ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Nga xam ne day mel ni sax baatu nasru googu la sëriñ bi tëggee xasida gi di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Te Yàlla wax ne inna waliyallah allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo te na ñëw ci waxtaanu insha Allah rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu nu jiitalatee sant Yàlla sun borom tabaraka wa taala, te julleeti ci seydil wujud Muhammad alayhi salaam wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Seexul Xadim, nu ngi ñëw ci jataay boo xam ni miinees na ko ci Nasrou TV Média bii, di ko ànd toujours ak soppe yi, xarit yi, wóllëre yi dans le monde entier. Ñu di ko bége bége goo xam ni nun dañ koy sopp sopp, dafay mel ni ñoom ñooñ ci raw. Diire ngi boo xam ni jataay bii dañ ci bëroon ndax liggéey yu bari yu nekkoon lépp di wàllu lislaam. Donte koor gi seen bi noppal wut fanweeri bis yoo xam ne bis bu ne mu boole bëccëg ak guddi te ñoo ko doon ànd. Moo taxoon ci benn émission bi ñuy tuddee jataayu diine bi xawoon na taxaw, waaye it mu ngi doon dox ci geneen fànn. Terewut nekk gu mu nekk seen wéttal soppe yi moo tax ñu doon ñaanaat di laajaat ba xam fu ñu nekk. Ñi ëpp ci ñoom da ngay dégg ñooy wax ni seetaanatuñu benn télé, déglootuñu sax journal, amuñ yitte ci yeneen, toujours ñu ngi ko kal ci Nasrou TV Média. Barakallah, loolu lañ doon ñaan Yàlla Ñu dem ba ñoom jox leen lu leen mën a servir, luy tax duñ yittewoo leneen lu loolu. Ndax borom téere bi dafa wax ni soo xasee bay def, na nga roy ñi nga xam ni ñooy topp sunu yonent bi te tegtaloo jaamu Yàlla yi. Waaye itam mooy tandiku ñi nga xam ne dañuy topp seytaane wala ay jataayam. Te léegi àdduna firi na ay bànqaasam, lu ne xew na. Te kii sa soppe di la déglu, soo ko waxut keneen wax ko. Donte yitteewul la ko kookuy wax, ñàkk a mën a tranquille moom day tax mu yër lu warul yër, gis sa lu mu warul gis mbaa mu dégg lu mu warut a dégg. Waaye su amee lu ko doy, Yàlla mën na ko musal ca loola. Ni ñaan nag suñu borom moom mu dëppale nu ak kàddu yoo xam ne dafay jariñe ab jaam di ko delloo ci lislaam. Saa yu ñu toogee loolu rek lañ bëgg a def, te mooy tànn yoonu gaa yu baax yi, jéem leen a roy, waaye pas yoon yeneen yi nga xam ni kenn xamul lu mu nurool. Te léegi ku ne ngi wax, ku ne ngi def di tàbbal ci biir seen yi, mu YouTube bi ak li ci biir. Nasrou TV Média nag, lu dul lislaam noo koy pratiquer. Bu dee théorie loolu la lay wax, bu dee pratique loolu la lay wax. Nga xam ne loo ci muslu ne mu yóbbu la ci Yàlla suñu borom, raxasale say bàkkaar, defar la sa àdduna sa àlaxira. Kon fu soppe yi nekk ci àdduna bi, donte Amérique la, donte France la, Europe ak li ko wër rek ci gàttal, Amérique ak 52 continents yi, Arabie Saoudite ak li ko wër, Afrique gi ak li ko wër, ba ngay tàbbi si waat Sénégal, nord ak sud, ñoom fu fi waay nekk ñu ngi lay joxaat loxo di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, yow sama soppe Seexul Xadim. Surtout nag ñi nga xam ni toujours ñu ngi fopp seeni jëf di ko tàbbal ci biir liggéey yi lislaam bi ñu yi ñu ne, moo xam ñu góor la, moo xam ñu jigéen la, kenn mën leen lim, waaye ñu Yàlla jaral rek a fi nekk. Waaye wolof nee na lu waay jaay fa Yàlla fekk fa njëgg. Borom bee ko wax tabaaraka wa taala. Yàlla wax ni itam jëf lu ko waay mën a jëfe rek, bu dee lu nëbbu la, bu dee lu feeñ la, borom bi nee na xam na ko te denc naa ko, te boo ñëwee fekk ko fi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yi ñu traversé nii ci koor gi ak yi ci war, traversé ko ci daari Alxuraan yi ak yi ci war, traversé ko ci sànce yi ñu doon def ci kër kilifa yi yëpp, te lépp ñu ànd ko ak ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom tamit Yàlla na Yàlla fayal nu ñëpp bi jaay sayyidina alayhi salaatu wasalaam, ci biir ak ci biti, mboolem taalibe yi, mboolem soppeel yi, mboolem dawaayir yi. Kon nag ñoo ngi ñëw ci jataay bi tey jii, bu nuyoo ba noppi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn, di dellusiwaat ci jataay bi. Sëñ Xaadim, bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf ci nuyoo bu matale bi te jotal. Bu ko defee rek dañuy daal di ñëw sëriñ bi ci jublu ci waxtaan wi. Ni nga ko waxee rek, seen bi moom lislaam rek, as-sariatu wal xaqiqa, te loolu nag moo ci gën a bénéfice, ndax xaqiqa moom day leneen, te mooy mbiru baatin. Nga xam ne boo ko tegtalee nit ki mu jëfandikoo ko, am ci Yàlla, am ci yonent bi, am ci àdduna, am ci alaaxira, waaye faj ci aajoom. Nga xam ni nit daana dox ay jéego wala mu faj alal ju baree bari te du tax mu jot loolu, ba di ko baaxee nit ñi gratuitement di wajhillaahi taala al karim. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax sëriñ bi, te di la ñaanal nga yàgg te wér. Kon tey waxtaan day nekk nasiir ak waliyu, wala waliyu ak nasiir, ñaari turu Yàlla, ñaari turu Yàlla yooyu. Waliyu, nasiiru, lan lay firi ak lan lay màndargaal ci diggante jaam bi ak boroomam? Ndax day mel ni nasiiru moom la ñëpp sàkku te kenn mënu koo ñàkk. Suñ borom mi ngi koy juuñ lu bare bari ci Alxuraan: wa ma nasru illa min indillah, in tansurullaha yansurukum, nasru minallahi wa fataxun xarib, iza jaa nasrullahi wal fataxu. Yu baree bari nga xam ni Yàllaa ngi misaal baatu nasru.
Wa ma nasru illa min
wa ma nasru illa min indillahi al azizil hakim. Kon nasiiru moom nga xam ni nit ki mënu koo ñàkk, lañ bëgg nga ñëw ni sëriñ bi, waliyu ak nasiiru ak nan la ci Sëriñ Tuubaa participé.
Baarakallah Seexul Xadim, wa yansuruka allahu nasran xasiisa.
Ak sa.
Xam.
Xam nga baatu nasru mooy firi ndimbalul Yàlla. Nasru mooy firi ndimbal. Baatu wali yi mooy firi méngoo, mooy ki responsabilisé wu yittey mboolem ay jaamam nga jël ko en charge. Te ñaar yooyu rek moo fi nekk.
Ci am baat.
Waaw kay, yaa wali yi mooy ki méngoo mbirum luy dox ci kaw suuf ak lu tëdd ci biir suuf. Ki ko méngoo nga xam ni seenu dem, seenu dikk, seenu dund, seenu dee, seenu am, seenu ñàkk, kooko ko yor. Alwali yi baat bu rëy la. Bi ngay tàmbali léegi ci nuyoo bi rek, moom nga tàmbalee inna waliyallah nasal kitaab wa huwa yatawalla salihin. Yow mi nga xam ne yaa méngoo mbirum jaam ñi mooy yaa waliyu. Yow mi nga xam ne yaay dimbali jaam yi mooy yaa nasiru. Waa kay, bu fekkee kenn ki nag moo foofu ñaar responsabilité yëpp ci loxoom la ne, moom méngoo mbir mi te mooy dimbalee. Moo tax mu sañ a wax ni wa ma nasru illa min indillah. Kenn ci yéen mënta am dimbal lu dul ci man la koy jëlee. Loolu la waxoon. Boo gisee Sëñ Tuubaa wax benn baat nit ñëpp daañu ma topp. Lu tax? Man di Yàlla daf maa jox njariñ lu ànd ak lor. Maanaam li ñuy jariñi lépp te suñu Borom teg na ko sama loxo. Te luy tax nit ku du loru, maanaam da koy dàq, mi ngi sama loxo.